Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Kébémer, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi toog te monsieur le maire de la commune nekkoon fi léegi, di ci teg monsieur le maire de la commune de Thiolom, di nuyu président comité de santé Kébé Santé ak ñi moo àndal organisation bi, di nuyu mbokki Kébémer yépp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant ñoom ñi nga xam ne ñoo am initiative bu invité waat ma fii. Kébémer laa nekkoon médecin chef de district, docteur Mbaye, diggante 1995 ba 2004, daanaka muy 10 ans, 10 at yu manqué tuuti. Bi ma fi jógee léegi, ça fait 20 ans, parce que première Kébé Santé 2003 man la fi fekkoon. Donc bu ñu amee xalaatu woowaat ma fi di ma sargal, loolu lu rëy ci man la. Maa ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ci sant bu baax a baax, di nuyu ak di fàttaliku mag ñi ma fi nekkaloon, ñi nga xam ne bu fekkee ne toog naa fi jàmm ba am fi ay ndam, ci ñoom la woon, seen ñaan la, seen jàppale. Danaa tudd ci ñoom rek ñenn ñoo xam ne dañoo sori woon ci man, ku mel ne sëñ Mor Aram Kébé Gaye, sëñ Bara Ñaan, Chérif Moustahine Aydara, Imam Samb. Ñooñu ñëpp dañoo nekkoon samay baay yoo xam ne dañ ma cee jàppale woon bu baax a baax. Ma leen di ñaanal sun borom doolu seen leer fañ nekk te tàbbal leen ci yërmandeem. Bi ma fi nekkit, ma nekkoon fekk personnel de santé bu toppoon sama gannaaw ca déggal ma. Ma ci nuyu relais yee nga xam ne bi ma fi nekk maa fi nekkoon ak ñoom. Ñoom Ndeye Fa Gueye ak Fadiaw ak Fadiaw, maa ngi ñaan suñu borom seral ay yaxam. Waaye di fàttaliku infirmier chef de poste yi ma fi nekkaloon, di ci fàttaliku Saara Ngom, gaañu na ndeysaan, Sidaat Ñaa, Lamine Ñaa, ñoom ñëpp laa fi nekkaloon ca tey ña nga fekk barsax. Waaye ñi ma fi nekkaloon ñëpp daal maa ngi leen di sant. Tey bu ma ñëwee Kébémer siggi, liggéey woon fi liggéeyoon la, te liggéey boobu man rek mënuma ko war a def, ñoo ma ci jàppale woon. Kon maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom bàyyi ñu fi Kébé Santé, professeur Niang, professeur Samb, maa ngi leen di gërëm, di leen féliciter aussi seen engagement, parce que boobu ba léegi bàyyiwu leen. Xam naa ni ngeen mel ci Kébémer, xam naa fi leen Kébémer toll, waaye incha Allah Kébémer danañ leen gërëm, suñu borom danañ leen sant, seen taxawaay yàgg, seen doole yàgg, seen Pastef yàgg, ba ngeen yàgg koo def lu mat 100 ans. Maa ngi nuyu ñëpp, du mu bàyyi ci nuyoo bi rek El Hadj Diadia bi nga xam ne bi may nekk fii moo nekkoon préfecture, nekk fa chef de nu mu tëddee porte parole. Préfet yi ma fi jaaroon yëpp maa ngi leen di nuyu, du ma leen cité, waaye monsieur maire yi ma fi jaaroon yëpp aussi maa ngi leen di nuyu, commencé ci doyen Ali Kébé ba ci Lamine, maire Lamine Thiam bi nga xam ne moo fi nekk. Man daal li ma ci doon wax loolu lu gàtt la, sant ak gërëm rek, di ñaan Yàlla suñu borom may leen doole kattan ba Kébé Santé ngeen def koy ati at. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci encore à madame Ngom Aïssatou Lo. Bu ñu fa jógee aussi, suñu mama Adja Thiané Sène.
Waaw waaw, tubaarkàlla.
Nee naa la.
Waaw.
Jàmbaar la.
Sama yaay ngoog.
Moom it ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Déedéet.
Moom it ñu war ko sargal tey ndeysaan. Jëmee docteur mi ngi noonu. Ñuy jox diplôme am.
Aïssatou Lo.
Waaw waaw.
Madame Ngom moo koy jox diplôme am maar.
Ndeysaan.
Bu mu fa jógee dañuy.
Bu mag boobu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu tubaarkàlla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.